Muhammadin. Mbokk yi, mbokki Sibassor, mbokki Jom Xel, mbokki Ngalxayaay, mbokki Kër Jaagoñ, mbokki Ngoloj, mbokki Calaan Cangaaneem ak mbokki Jokkel ak Jom Xel Pël, nuyu naa leen. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant samay waajur, di sant samay dëkkandoo, di sant waa Sibassor ak ñi fi teew yépp. Balaa maa xuus rek, ma nuyoo, nuyu kilifa yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, notable yi, chef coutumier yi, invité yi, ku ci nekk. Xam naa ne sax mënuma jaar ñépp, ku ci nekk ci sa tur, waaye yéen ñépp fi ngeen jóge, waa Kaolack, waa Dakar, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Chef de quartier yi également, fàttewuma leen. Bés bii tey nag, mënuma def leneen lu dul exprimer sama contentement. Yàgg naa bëgg lool ci waa Sibassor, waaye mbégte mi ma am tey, wax dëgg, population bi mën naa seede ne mbégte mosu ko weesu. Lii nag dafay firndeel rek cofeel bi ngeen am ci seen doom. Ma leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Li waral bés bi tey muy sunu réussite ci concours agrégation gaa, ndam la, waaye ñun ndamowuñu ko. Soo gisee ñu accepté ñu sargal ñu tey jii, du pour puukare, du pour gis leen ma, mais c'est juste pour ñu mën a won sunu ndaw yi ak sunu xale yi ne leen kat dara jomb leen. Man mii di seen doom, nekkoon fii seen biir, Yàlla def tey ma toll fii. Yéen i tamit, su ngeen góorgóorloo, incha Allah, ëllëg di ngeen raw fi ma toll. Donc ngeen xam ne c'est juste pour ñu mën a jël exemple, mën a won ndaw yi yoon wi ñu war a jaar, moo tax ñu accepté sargal bi tey. Sargal bi nag, dinaa leen ci sant bu baax, sant bu am fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Du tax? Parce que la ngeen waxoon au début moom ngeen doxal ba tey. Bés bi taaru na lool. Xam ngeen ne mobilisation bii, mbooloo mii ak organisation bu rafet bii jekk lool, macha Allah, taaru. Xam ngeen ne laaj na fond, laaj na budget. Ma leen di seedeel ne sama dërëm demu ci. Li ngeen gis ni yépp, doomu dëkk bi ñoom ñoo boole seeni buy ak seeni daqaar ba lii mën a sotti tey. Kon dëkk bi, gàcce ngaalaama, seen doom kontaan na ci yéen. Sant naa leen, gërëm naa leen bu baax. Ah, li nga xamante ne nii moom la ñu doon def tey, man it ma def ko rek, ànd ci ak doomu dëkk bi. C'est juste pour également rendre hommage, mais aussi sargal sunu xale yi. Ñu sargal leen parce que dañ nekk ci communauté bi. Communauté bi, sunu papa yi ak sunu yaay yi doon ñu fayal ay impôt ñuy jàng.
Ñu ñuy jox ay bourse ci impôt yooyu, di ñu ci utal ay jàngalekat. Kon ñu tamit su Yàlla defee ba ñu toll fii tey, waruñoo fàtte xale yooyu ginnaaw. Moo tax en guise de reconnaissance à la communauté sibassoroise, ñu ne dinañu jàppale famille yi, jàppale leen ci xale yi nga xam ne ñoom ñooy avenir u ëllëg, aussi jàppale leen ci seen njàng, mais aussi jàppale leen ci seen wërgu yaram. Moo waral enrôlement à la couverture maladie universelle bi ngeen gis tey. Enrôlement boobu nag, dañ daan gis nit ñi di ko def ci école yi rek, école français yi, waaye ñun ñu ne déedéet, dëkk bi dafa am nu mu bindoo, am nu mu tëdde. Dëgg la, ñun ci école française la ñu jaar, mais aussi bu ñu fàtte ne éducation du école française rek, mais école coranique bi ci la bokk. Moo tax ñu gëstu daara yi, nga xam ne tey ku jekk daara moo la defar. Moo tax ñu wëlbati ko waat ne bépp daara bu nekk ci commune bi dinañu la jëlal ay xale, dugalal la ko ci couverture maladie universelle. Loolu nag dafay bokk rek ci li nga xam ne dafa bokk ci suñuy démarche, suñuy gis-gis, suñu vision, mooy fexe ba jàppale askan bi. Ñu ne jàppale askan bi du di leen may ay 1000 francs, di leen may ay 2000, mbala nga leen di may ay 5000, mbala maanaam daal politique alimentaire boobu fi am, ñun doxuñu ci loolu. Dañuy seet liy jëriñ askan bi, li nga xamante ne ni lii nit ki suñ ko ko defalee dina ci gis boppam, ñu defal ko ko. Parce que kat kii wax na ko sànq, lii dafa bokk ci li nga xam ne dafay sàng sutura, dafay suturaal parents yi, mais aussi daf leen di oyofal li nga xamante ne ni mooy charge médicale yi. Ndax ku nekk xam na ne wax dëgg feebar dem hôpital amoo loo fajoo métti na, sa sutura mooy xawee ko rek. Kon nag ngir muur sutura parents yi, ngir muur sutura famille yi, moo tax ñu def loolu. Te nag daji rek exemple, xëy na dañuy doog a door ci mbir moomu, xalango dajut suuf, ñépp mënuñoo am, mais ngeen xam ne li ñu def tey dafa bokk ci sunu programme de gestion communale. Et dañu bëgg incha allah suñu fi suñu borom tegee balaa suñu mandat jeex, bépp élève bu yeewooti fii ci biir dëkk bi dinañ la enrôler ci couverture maladie universelle. Daan nañ ma wax naan looy sumbati mbala looy defati nay doon lu baax, ndax kat bokk doxal Sibassor nekk na mouvement boo xamante ne nii lépp lu mu def rek nit ñu roy ko. Donc kon it sama naataango yi ñoom it maa ngi leen di ñaax ñu ñëw fekk si ma ci terrain bii. Xale yi nañ leen enrôler ba incha allah avant horizon 2027, avant horizon 2027 xale bu yeewoo ci Sibassor di nga am couverture maladie universelle. Li ko dale nag ci école primaire ba ci lycée ba, et que ñoom ñëpp su ci ñëpp jàppee lu war a mën a nekk la. Te gëm naa ne ak bokk doxal Sibassor incha allah su ngeen ñu yóbboo ca mairie ba dinañ leen réaliser loolu. Loolu ci wàllu éducation la ak santé, nekk ci domaine yoo xamante ne nii c'est des domaines de compétences transférés, ñu jébbal ko ki nga xam ne mooy yor, mooy nekk autorité municipale bi. Et sànq le président de l'UCGE wax na ko, nee nañu am na ay jafe-jafe, ay abri Provisoire yoo xam ne sax tabaxuñu ko, maanaam du ay abri. Kon ñoom laaj ñu salle de classe, ay abri la ñuy laaj, muy lu daw yaram ci jamono ji ñu toll fii ci dëkk bu ñu naan Sibassor. Kon askan bi na ngeen xam ne kat wàllu njàng moomu nekk compétence, domaine de compétence transféré, sooxe na ci dëkk bi. Te ñun ñii nag am nañ ci yaakaar bu baax ne su ngeen ñu jàppalee dinañ ci mën a taxaw ba wax dëgg coono yi jàngalekat yi di daj ak élèves yi di daj dootuñu ko dajati. Bu loolu weesoo it, dañ ko wax sànq ne éducation ne santé. Santé bi ginnaaw liñ fi def, am na également doléance buñ fi wax léegi. Effectivement si Sibassor war na dépasser stade bu muy amee poste de santé, mais war nañu mën a am au moins ne serait-ce que un centre de santé secondaire pour mën a permettre doomu dëkk bi kenn dootul jóge fii di dem Kaolack di dugg ci taxi yi mbala daal ngay dem di am jafe-jafe pour faju. Te loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk, maanaam ñun duñu wax nii rek de ku dem université tey seen centre des œuvres universitaires du COUD, hôpital ba ñu tabax amut Kaolack, seen équipement ginnaaw Yàlla ci sama loxo la jaar. Ku Yàlla jàppale ba mu mën loolu nag, kon yaakaar naa équiper un centre de santé secondaire kooku tëwu ko. Wax nañ fi sànq waxu koom-koom, jigéen ñi fàttewuñu leen, am nañu yéene ci yéen. Gaa mënoon nañoo dem utal leen ay millions ci banque yi. Am naa fi ay proposition, banque yi topp nañu ma pour ma boole leen ak samay femmes, parce que xam nañ ne femmes yi am nañ ci man confiance, te su ma leen joxeñee dinañu fa dem. Waaye man dama bëggut noot sama askan ba tax ma leen di booleeg ay banque ñu leen di tegal ay intérêts yoo xamante ne nii dafa jéggi dayoo. Kon tey su ma bëggoon di financer femmes yi ay millions ak i millions, mën naa leen ko wutal léegi, waaye nag nooteel gi daf fiy nekk ba léegi, te man du ma noot sama askan. Moo tax ma ne déedéet, samay femmes ku leen bëgg a jàppale danga leen di financer sans intérêt. Et financement sans intérêt boobu incha allah bokk na ci li nga xamante ne nii suñu fi Yàlla tegee dinañu ko jëmmal ba femmes yëpp gis ci seen bopp. Toujours ci femmes yooyu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk, nañ ma baal, ci alentour Sibassor daan nañu am coono lool. Nawet bi su ñëwee insécurité yi, ñuy yónni seen doom yi ñuy ñëw fii di wol si, mu nekk lu métti. Am na ñoo xam ne sax duñu am doom yu ñu yónni, mais tey tàmbali nañ koy tamit muy programme d'équipement et d'installation des unités de transformation céréalière. Commencé nañ ko Ngalxayaay. Bañ koy wax Ngalxayaay, luñ doon wax du fi am, machine ba dem na, ñu ne am na waaye du fi tàkk. Ku dem Ngalxayaay tey gis ngeen compteur ba, bu subaa incha allah su ngeen bësee bouton mu tàkk. Et que loolu Ngalxayaay lañ ko tàmbalee, ñu ngi dem Ngoloj incha allah ci lu yàggatul dara. Jom xel wi tamit wax nañ leen ko te dinañu ko gis. Kon ngeen xam ne yéen jigéen ñi fàttewuñu leen. Jeunesse bi, jeune moo mën a def ak jeune. Xam leen ne xam naa seeni mébét, xam naa li war ci dëkk bi. Dëkk bi dafa war a am médiathèque, Sama mbokk étudiants yi nekk université virtuelle du Sénégal dañuy xëyee fii paas tëleen pour ñu dem Kaolack pour mun a am connexion, parce que connexion yi leen di jox doyut. Mais ñooñu, pourquoi pas ñu utal leen fi benn médiathèque nga xam ne ku xëyati doo uuti connexion Kaolack, waaye fii ngay toog, lépp loo soxla ci àdduna bi mu toog nga toog mu fekk la. Ci wàllu toujours wàllu koom-koom, sunu mbokk béykat yi, ma di leen di rassurer, ngeen xam ne Yàlla boole nañu ak ñu am xam-xam ci wàllu mbéy bu leen mën a permettre ngeen am mbéyub noor ak mbéyub nawet. Maire yi di xëy fii di dem Kaolack di nduggi di ñëw, sunu mébét su sottee kenn dootu fi jóge di dem. Waa Kaolack ñooy bugg di xëy di ñëw di ut si ndugg fii. Loolu mën na nekk ndaxte am nañu suuf si, suuf si seen suuf la, bu leen nangooti ñu koy dagg di koy jox ñoo xamante ne ni seen poos lañ koy dugal. Am na fi te am na it ñuy waajal loolu. Bañ leen loolu, seen suuf la, nañ leen ko bàyyee. Ku leen mënta jàppale ba ngeen exploité ko, na leen ko bàyyee, waaye bu leen nangooti mukk ñuy jaay seeni suuf mbala ñuy naxasal seeni xel di ko yàq. Am na ñu fi nekkoon ba toll ni ba fi ñu toll nii, yaakaar naa ne bu doon am na lu ñu mën kon dinañu ko def. Kon ma di leen di rassurer ne leen monsieur Guèye wax na ko sànq, moom expert la en agriculture moderne. Am na lu ñuy togg man ak moom, te incha allah su ngeen ñu jàppalee ba ñu mën a indi loolu fii, askan bi dina ci gis boppam. Dëkk bi wax dëgg xam ngeen ne yenn saa yi ñu mu xaw a lëndëm, mu lëndëm tarus. Xëy na sax jamono yi élection yi di jub si ci la xaw a leer, te am naa ci yaakaar ne li fi ne su fi nekkaatee bu élection yi weesoo ñu delluwaat ci lëndëm ba beneen élection di ñëwaat. Loolu nag yaakaar naa ne dañ ko war a bañ, te incha allah su ngeen ñu jàppalee ñun am nañu projet ci wàllu woowu. Mais Sibassor danga fiy romb ba gën guddi te doo xam ne romb nga ci dëkk. Ñun nag incha allah ak sunu projet, kuy demati Kaolack boo yegg see Sibassor di nga ne man xanaa gën guma Dakar. Donc loolu yëpp ci tënk mu nekk ay points yu am solo ci sunu programme. Ñu leen di ñaax ngeen bàyyi ci xel bu baax. Dëgg la campagne indiwuñu fi tey, waaye tamit dafay baax comme mbooloo mi teew nañ ñu xamal leen li nga xamante ne nii su ngeen jëlee dëkk bi teg ko ci seen loxoy doom, naataange bi nga xamante ne nii mën na leen cee fekk. Balaa ma terminer ngeen may ma ma balu àq askan bi. Toogaay bi yàgg na lool, depuis 16 15 heures yéen a ngi fi toog, bàyyi seen ité, bàyyi seen soxla. Loolu yëpp lu ko waral ngir am cofel, ngir am yëg-yëg ci seen doom. Kon maa ngi leen ciy balu àq bu baax. Dëkkandoo it nga xam ne xëy na ñàkkut am nañu tawat yu nekk ci biir kër yi, sunu musique yi ak sunu tëgg yi, mais aussi sunu haut-parleur yi di leen déranger, du ci balu àq bu baax a baax. Sunu imaam yi ak sunu kilifa diine yi toog ñuy def yëfu aada it, nañ ñu comprendre te xam ne bés bee demee noonu rek, waaye du woon sunu coobare ngeen toog ñu leen di tëggal ak a taasul. Ndax kat loolu yéen xam ngeen ne ñun waa Bokk Sibassor, Bokk Doxal Sibassor doxewuñu noonu. Kon ñu ngi leen ci jéggalu bu baax. Kilifa yi, chef de quartier yi ñi fi toog yépp, wax dëgg toogaay bi yàgg na, ngeen bàyyi seen ité ngeen ñëw Toog ànd ak ñun ci bés bi ba ci càppaandaw bi. Sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Fi may jeexale nag bii paa mooy la jeunesse de Sibassor, la jeunesse de Bokk Doxal Sibassor, ndax lii yëpp tey su amee, su mënee sotti ba mel nii, ñoom ñoo tax. Jeunesse boobu, sant naa leen, gërëm naa leen. Jeunesse boobu it nag, suñu amee lu ñu mën, dafa fekk ne dafa am ñu nekk seen ginnaaw, muy équipe bi ma àndal ci Bokk Doxal Sibassor. Kon comité directeur, commission électorale, équipe cadre, samay naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal Bokk Doxal Sibassor, wax dëgg sant naa leen, gërëm naa leen ci seen taxawaay, ndax lii tey man duma ci lenn, lépp yéen la. Am ngeen jéej, am ngeen jërëjëf, am ngeen njaaraama. Kon sama mbokk journaliste yi également, ci communication bi, gis naa ne yéen a ngi koy dawal ci réseaux sociaux yi, ñii ñu ngi koy def en direct. Sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci bu baax. Fi ma bëggoon a wax tuuti rek ci wàllu récompense yii, ma ci gërëm bu baax sama xarit di professeur Daouda Ndiaye mi ma woo ne ma dégg naa dañu lay sargal. Ma ne ko waaw. Ne mu ne ma man dinaa la jàppale ci sargal bi. Moo waral mu jox ma 100 kits yi, ne ma soo demee nga joxal ma ko les meilleurs élèves de la commune de Sibassor. Meilleurs élèves yooyu nag dañ cee bëgg ay professeur, ay docteur Diop, ay professeur Diop lañ bëgg ci meilleurs élèves yooyu. Kon xale yi, jàppale leen seen doom yi ba bu ëllëgee ñoom it ñu mën a dégg titre professeur. Kon mbooloo mi, foofu lay yemale samay kàddu, di leen xamal ne rek dañu jëm ci campagne électorale, ñu dugg si ci jàmm, def ko ci jàmm, mu bañ a am xeex, bañ a am xuloo, ñu def ko ci ni mu gën a rafete ba le 23 janvier, incha Allah, ci heure bii ñu daan gaa yi daan bu jël bu set du wecc te du am benn weeran, macha Allah. Waa DJ may ñëw.
Tey ñu lay sargal, nga nekk doomu Sibassor. En tant que doomu Sibassor, dañu lay sargal, am na lu mu def si yow, mais dañoo gis ne ay leaders yoo xamante ne ñu ngi si yeneen parti ñëw nañ bokk ak yow li nga xamante ne moom di bés bi tey. Loolu ana lan la mën a jàngat si li nga xamante ne moom moo di mbir mi?
Voilà, daf loolu. Monsieur Babacar Sarr di premier adjoint au maire bu Sibassor. Ñeneen ñiit nag invité woon nañ ñëpp, xëy na ku ñëwut it dafa am ngant mbala leneen, mais ñi teew moom sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax, macha Allah.